Bon, am na beneen affaire boo xam ni aussi mooy fréquence entraînement bi, parce que dafa am période boo xam ni da nga war a yëkkati lu diis, mais loolu bu jàllee, boo demee, loolu moom off season rek nga ko war a def. Partie bii moom du gudd quoi, parce que lenn li wax nañ ko fële ba pare. Période bi nga bëgg a yokk sa biir saison bi moom, presque kenn mënu ci yokk doole boo ko tegee ci yoon. Xam xanaa nga jël dara wala, mais bu sa saison commencé moom mënatoo teg poids. Donc boo bëggee teg poids, da ngay ci off season, bu saison bi jeexee ci ngay dem, mu jaral la ko nga entraîner, wut sa coach bu baax, xam nga, nga dem entraîner. Mais foofu da ngay wàññi li ngay jouer aussi, dem wut. Bu fekkee da nga nekkoon 75 kilos, yow bu école tëjee ak entraînement bu baax, man nga yokk ay 4, ay 3, 4 kilos. Mais 3, 4 kilos baax na, 3, 4 kilos baax na, 3, 4 kilos baax na, parce que normalement ci musculation ñoom lu ñu wax, pas ñuy def bodybuilding, ñooñu beneen cas la, mais ñoom dañ ni la 2 kilos bu muscle par at. Loolu mooy li nga xam ni moo gën, 2 kilos bu muscle par at. Mais nag comme ci doon ci yéen nga xam ne da nga war a jouer, loolu bi ñu koy wax mooy nit pour li gën ci wér-gu-yaramu nit. Nit ki bu fekkee yow da nga nekk 70 kilos, mais chaque année nga yokk benn 2 kilos, xam nga, ndànk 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 ndànk. Mais boo bëggee teg 5 kilos ci benn temps bi, loolu dafa xaw a dangereux quoi. Bu ma ko conseillé kenn, à part ñi nga xam ne dañuy bëre wala nga war a def football américain wala rek, yooyu mën na nekk, am na sens ci ñoom. Du ma ni gënul ci wér-gu-yaram aussi, maanaam pour nit ki daal, li nga xam ni moom moo gën ci wér-gu-yaram mooy 2 kilos par an. Mais yéen ñi nga xam ne nag ay xale ngeen, da ngeen war a basket, donc benn partie ci seen wér-gu-yaram aussi il faut ngeen renoncer ko. Loolu sport yëpp la, sport boo gis dafa am ay danger, mais boo bëggee def carrière, yenn risques yi il faut nga jël ko. Mais boo bëggee teg poids moom, fréquence bi mooy ci biir saison bi da ngay jouer normal, di yëkkati lu yem loo xam ne dina permettre nga nekk en forme, nga maintenir sa force physique bi nga am. Bu saison bi jeexee nag, yow foofu ngay dem, nga xam ne soo ñëwaatee, ñi la gisoon bi saison bi tëj dañuy gis beneen nit, xam nga. Loolu moom mooy yoon quoi. Mais nekk biir saison bi di bëgg a teg sa doole, kooku moom leen rek mooy solution, ngay jël leneen, te loolu moom baaxul, xam nga. Loolu baaxul, xam nga, parce que bon, produit yi ñuy jël si résultat bi moom di nga ko gis, mais majeure partie bi xamu ko, xam nga. Peut-être mën naa ni leen man, bon, temps bi may gën a nekk xale juum naa jël ci, mais man naa ni bu ma mën naa ko waat de 2008 ak léegi musuma jëlatuma benn produit, parce que avant xaw ma woon. Maa ngi taxaw fii di leen wax, mais kenn taxawul woon sama poste di ma wax. Mais sama doom yi duma leen ko jox, ñu ngi entraîné di am résultat, mais duma leen ko jox, parce que bon, salle yi ma daan dem, ñi nga xam ne ñoom laa wóolu woon, liñ ma doon wax pour nga teg yenn poids yi, pour nga am yenn muscle yi, il faut nga jël lii. Mais erreur li tax man, parce que ki la kooku moom moo la ko doon jaay wala copain moo la doon jaay protéines yi nga xam ni boo ko jëlee da ngay gis résultat bi moom da nga koy gis, mais après yan problème, xam nga. Man Yàlla, bon, Yàlla dimbali na ma, jëluma ko lu bari et puis musuma ci kii. Mais gis naa ñoo xam ni parce que dama teel a xamante dama jëluma ko lu même lu mat 2 ans, xam nga. Donc gaañuwuma ci daal, mais gis naa ñoo xam ni am nañ ci ay problème. Donc képp koo xam ne kii mën naa la digal daal mooy entraînement bi, boo dee entraîné, jël sa temps, di ko am résultat. Waaw, parce que boo yi may entraîné fi mu ne nii, amu ci kenn koo xam ni kii dina jël loolu. Bon, ñeneen ñi nga xam ne du samay doom, ñooñu mun ma xam après li ñuy def, mais yaakaar naa da li ñuy wax ak ñoom duñ ko jël. Mais samay doom yi may entraîné, ñoom duñ jël dara te ñu ngi am résultat. Donc fréquence bi moo ci ëpp importance. Boo bëggee teg poids bu bari, da ngay xaar ba sa saison jeex, xam nga, nga dem entraîner, wàññi li ngay basket, wàññi li ngay taw yi, dem wuti poids. Nga xam ni nag bu fekkee da nga toog a toog toog ba saison bi, doo dem rek di yëkkati, di wut poids, di wut poids ba ni suba la saison bi, ba hivernage bi war a commencer, non.
Da nga koy liggéey presque 2 mois, après nga arrêté, nga commencé dem daw yi, def cardio, parce que sinon doole bi boo koy booy wut doole dëgg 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 dëgg, sa condition physique day wàññeeku. Loolu gis ngeen ko ci mbër bëri ko ci joué woon match football wala basket du ko àggale. Donc foofu tam li ma leen doon wax naan leen il faut ngeen tey ci poids bi, parce que boo bëggee teg poids boobu, sa condition physique dafay wàññeeku. Donc il faut ngeen teg poids bu yam, nga xam ni su fekkee peut-être liggéey nga 2 mois ci bu sa saison jeexee, boo liggéeyee 2 mois, après nga arrêté, daal dem def sa cardio. Après nag nga xam ne bu sa hivernal commencé ak sa équipe, nga xam ne yow di nga mën a préparer ak ñoom. Mais parce que boo fa demee, boo nekkee 80 kilos nga yemoon, dem nga di entraîner, di lekk, di tëdd ba nekk 100 kilos, boo demee doo leen mën a topp. Te yow basket moo la jógloo woon, moo bëre. Parce que bu fekkee bëre la, comme ni ma leen ko waxee, dafa am beneen entraînement boo war a def. Bu fekkee basket nga war a def, dafa am entraînement boo war a def. Tey bu fekkee nit koo xam ni dafay def karaté, kooku dafa am beneen entraînement bu mu war a def, dafa war a gën a tee tuuti encore. Donc sport boo gis daal dafa am, même boo waree fecc, dafa am façon entraînement, façon physique boo xam ne bii moom fa soxla. Donc ngeen tey ci ni ngeen li ngeen tey ci li ngeen di bëgg quoi, parce que mën na doon li ngay bëgg du doon li nga xam ni moom moo gën ci yow. Parce que bu fekkee yow da nga bëgg yenn muscle te as ay tànk, ñun surtout ñun sénégalais nga xam ne dañu am amuñu sensu am tànk yu développé comme peut-être yenn xeet yi. Xam nga man xam naa ci dara, damay liggéey sama damay continuer chaque jour. Sama doom bi dama ko teel a commencé wax, mu commencé liggéey tànk yi tout le temps, tout le temps. Xam nga Yàlla moo bon, mi ngi kii daal, doo ko amul kii boobu, amul problème boobu, parce que daf ko teel a commencé. Mais am na xeet yoo xam ni yu demewul noonu. Loolu Yàlla moo koy def quoi. Comme ñun ni ñu maye lu ñu yëkkati suñu biceps yi développé, mais am na tubaab bi fii da ngay gis ñoo xam ni dañuy nekk salle plus de 4 ans. Yow nga ñëw, gis naa fii salle bu ma doon dem, benn boy sénégalais 3 mois la ñëw, gain biceps yi toll nii. Benn boy tubaab di ko gën, man maa ngi fii ci salle bi 4 ans, maa ngi ñëw, mënuma am li nga am. Mais Yàlla mooy def loolu. Mais boy tubaab bi tànk yi, mollet yi dañu mel ni gain daf ko ci monté, mais boy sénégalais bi amu ko. Yàlla ci xeet yi lay topp. Dafa am xeet boo xam ni dafay am lii, comme par exemple ñun sénégalais niñ bare ñu njool. Am na dëkk yoo xam ni bu fa demee pour nga gis ko mat 2 mètres problème. Nit ki nag da ngay xool li nga xam ni lii yow am nga ko, nga liggéey ci loolu. Li nga xam ni nag moom Yàlla mayu la ko rek, nga xam ni loolu amoo ko. Mais ñun comme dañu amuñu sens suñu tànk yi di développer comme nee na ni, donc dañ ko war a teel a commencé liggéey ba pare di ko gën a liggéey. Mais waruñu toog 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 noonu rek. Mais loolu sax tamit gën na tax ñu war a tey ci liggéey kaw bi, parce que bu fekkee sam benn prof ki ñu doon jàngal affaire sport dafa mas a wax que garab, doole garab du ci rëyaay bi, mais ñaata la reen yi dëgëre. Loolu mooy, donc loolu war na leen xamal ñaata la am la doole tànk baax ci sport. Parce que garab du garab bi la gën a rëy bi moo la, garab bi la reen yi gën a dëgër, garab boobu moo la gën a dëgër. Boo dalee ci garab boobu du deñ, du daanu. Mais da ngay gis garab boo xam ni mooy gën a ndaw, mais pour nga buddi ko problème la. Nga gis garab boo xam ni mooy gën a mag tuuti, mais pour nga dindi ko mooy gën a yomb, parce que reen yi am garab yoo xam ni seen reen dafay dugg. Donc dañu war a, te ñun sunuy reen mooy sunu appui bu tànk ci suuf. Te lu sa tànk yi gën a am doole aussi, sa premier pas dafay gën a gaaw, dafay gën a am doole. Te loolu ci basket xam ngeen ko, xam ngeen nan la nekkee, nan la important rek ak tëb. Parce que basket, sa premier pas gaawee, xam naa tam ay sénégalais yoo xam ni vraiment mënoon nañ basket, du moom du ma tudd tur quoi, vraiment yoo xam ni lu seul affaire défaut bi ñu amoon mooy seen premier pas moo yéex. Peut-être kenn ci bu ko bu déggee xam, mën na am mu xam ni Ñaar ñett ñoom mën nañ xam ndax ba xam ñoom la wala déet, parce que sama ay boy lañu. Mais vraiment seen premier pas moom mooy li nga xam ni moo tax àgguñu fenn fi, parce que techniquement amoon nañ lépp. Waaw, techniquement dara manqué wu leen, mais seen premier pas moo yeexoon. Personnellement wax naa leen ko, mais duma mënuma ci woon insister quoi, parce que tamit xam ngeen sénégalais yisaay, boo ko waxee dëgg bi, boo ko fekkee muy jouer, dàq jouer ay moroom, boo ko génnee les défauts, danaan kii dafa soxor, te fekk du loolu. Parce que peut-être man boobu gis naa ni xëy na yow soo liggéeyoon sa premier pas dëgg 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 dëgg, mën nga àgg fii Derrick Rose àgg wala Rajon Rondo. Loolu moo tax ma wax la ko, parce que mooy seule affaire bi nga xam ni fii vraiment ñoom ñoo la fa gën. Parce que li tax ñun ba léegi mun NBA mënaguñ, mun NCAA mënaguñ fa am joueur bu moins 2 mètres, parce que tam boo njoolee yenn njool yi dafay yomb. Waaw, pour bis bi ñu ma fi ne demee ba xam ne vraiment ñun am nañ joueur NBA, mooy bis bi ñu demee ba fay am ay kii, ay arrière wala ay play. Mais fii ba léegi nii ay big man rek lañ fa amagum. Donc yenn taille yi ku ko am vraiment, sa basket dafay xaw a yomb. Ma loolu taxit prouvé wuñ ni vrai basketteur nga, parce que 2 mètres 12, 2 mètres 15 boo ko nekkee, mën nga bañ a man basket, mais di basket. DeAndre Jordan exemple bu leer la, ak ñeneen ak ñeneen. DeAndre bu nekkoon 1 mètre 80 du mas a basket. Mais vraiment bon, dañu war a jàng basket, jàng jéem a liggéey ci premier pas bi li gën a am importance boo waree jouer deux wala un. Waaw, parce que mouvement bi loo ko man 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 man, bu temps bi nga koy war a def gàttul, après doo ci génn, parce que défenseur bi dina xam lan ngay def, moom tam mu teg beneen stratégie wam.